Kaddu yu ñaaw yu jëm ci kilifa diine, ginnaaw bi ko wahabis yi defee jëm ko ci Cheikh Ibrahima Niass, bi yoon dañ ko tollantewaat jëmewaat ko ci Serigne Touba, muy xeetu mbir yoo xam ne nii mel na ne ñu ngi koy booy booyal ci réew mi te mën naa indi musiba. Moo tax mel na ne état bi kon mi ngi ciy taxaw, wala boog yoon ñi ngi ciy taxaw, ndax daal ay nit lañ ñoo xam ne ñu ngi yor seen connexion ci internet bi. Bu leen ci Yàlla xéeree, dañuy yëkkati kàddu yu nopp musul xalaat ne dana ko dégg, jëmee ko ci kilifa yoo xam ne nii mel na ne liñ samp ci réew mi danañ dund ba dee te duñ ko def. Waaye nag ñoom mel na ne foofu la seenam xel toll, ndax jàpp nañ ne daal lu dul la nga xam ne nii ñoom ña nga ca loola lu bon la. Loolu moom mel na ne mooy nekkin wahabis yi fii ci biir Sénégal. Kii nag moom di Masseck Sarr, ginnaaw bi mu ko defee, mel na ne dañ wax nañ ne police ba ca Ndar jàpp na ko. Maanaam kon mel na ne moom mi ngi ci loxol yoon kon.
Libération yéene kaay ne Masseck Sarr, waaw, guddiñ toll nii dundul lu neex de, parce que dañoo jàpp ne day daa wax ay wax yi ñaaw kii di borom yoonu murit Italie. Brigade de recherche bu Saint-Louis, waaw, daal dina koy garde à vue. Ay audio yu garaaw sax la wax ci Sëñ Touba. I convoqué woon nañ ko ñaari yoon te commissariat ak sa section de recherche bu Saint-Louis, bàyyi woon ko, waaye bi yoon day jàpp nañ ko.
Live yoo xam te dafay attaqué pas-pasu jàmbur yi, mooy yoonu murit, dem ba attaqué ki nga xam te moom moo ko sos. Bi ñu ko jàppee, gis nañ ci biir téléphone portable am aussi ay audio yoo xam te ni yu compromettant la. Gis nañu tamit lu jëm ci ay menaces de mort, ay menaces d'attentat ak yu demee noonu. Lan la risqué jamono jële, moom mi nga xam te moo jëf-jëf joojule?
Waaw, li mu risqué, Alaaji Ismaïla, nekk na lu rëy loo xam ne nan la ko ci fekk, parce que jëmm juñ xàmmee la, xàmmee ci réseaux sociaux yi, notamment ci TikTok, muy faral di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw di ko teg suñu kilifa diine yi. Ba d'ailleurs sax li nga wax noonu, bi ñu xoolee téléphone am, gis nañ ci wala dëgg nañ ci ay kàddu yu mu yëg, ay audio yoo xam ne daf ko yëkkati jëmale ko si xalif généraux yi. Donc nag wax ci kàddu yoo xam ne tamit mu nekk kàddu yu ñaaw yu mu teg ci kii xam ne moom mooy Seexul Xadim mi xam ne réew mi ñi ko yaakaar bari na trop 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 trop. Kon ku mel noonu bu yëkkatee kàddu yooyu teg ko ci koo xam ne Sénégalais yu baree baree bare seen pas-pas dañ ko teg ca moom, mais aussi jël ay nit ñoo xam ne ay croyants lañ, mu xotti seen worma, wax leen ay kàddu yu ñaaw ba ñu bari si ñoom sax dañu ko porté woon plainte. D'ailleurs bi ñu ko jàppee sax gis nañ ne bari na fa ay plainte lool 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 lool, mais aussi ay kàddu yoo xam ne daf ko doon yëkkati mu nekkoon ay menaces d'attentat ak menaces de mort. Yooyu yëpp nag tegu ci ndondam. Mais da ngay gis ne bii xam ne sax moo gën a touché Sénégalais yi mooy li mu wax ci sëriñ bii xam ne ñun ñëpp ko gëm, muy Seexul Xadim. Mu nekk kàddu yu ñaaw te ndeysaan dafa am loo xam ne moom peut-être ba mu koy wax da koo bàyyiwul xel rek. Xam mu ne code pénal dafa prévoir loolu ba pare. Sëriñ ministre du culte moom lañ ko tuddee ci code pénal. Loolu article 233 la. Fépp foo déggee ministère d'un culte rek, jàppal ñuy wax sëriñ bi wala xalif général ba. Léegi bu fekkee da nga yëkkati ay kaddu teg ko ci ku sell kooku, wax ko kaddu yu ñaaw comme moom kaddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko ci Sëriñ Touba Seexul Xadim, teg ko ci suñu xalif généraux yi, na yëg ne waxuma sax 6 mois yi de, mais 2 ans yi lañ koy dóor, 2 ans ferme.
Dafa tuuti sax.
Dafa tuuti, mais malheureusement loolu la prévoir, 6 mois, 2 ans, mais 2 ans yi moo war a dal ci kaw. 2 ans, article 233 la code pénal. Liñ ci prévoir bariwul te pourtant dafa waroon ëpp 2 ans.
Bokk na ci Libération xëy suba daal di xamle.
Waaw.
Li mu xamle bokk na ci kii nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Massaer Seck. Moom ci boppam Masseck Sarr moom ci boppam.
Sarr. Waaw.
Jàppal ni fi ñu tollu tembee, ma nga ca garde à vue. Brigade bu Kër Mas bu Saint-Louis bi moo ko daal di teg loxo.
Waaw.
Li tax mu teg ko loxo, Jérôme, bokk na ci da doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ne dañ koo mën a méngale ak i saaga.
Waaw.
Maanaam injure publique. Waaye tamit di ko jëmale ci ay groupe de personnes boo xamante ne dañoo am lu nu gëm. Maanaam ci wàllum gëm-gëm la.
Tarixa yi, waaw.
Tarixa.
Moom la laal, waaw.
Waaye tamit ci wàllum li nga xamante ni mooy ci wàllum cultu jàmbur. Menace waate. Ngëm-ngënu jàmbur. Dem sax ba ci ay menaces de mort am ca. Nee nañ nag moom c'est pas une première.
Mu koy def.
Mu di ko def. Boo duggee ci page am, bëri na ci ay audio yoo xamante ni ak i vidéo yoo xam ni Foofu la koy defee.
def na ko. An lu leer.
Benn orientation la am. Muy jël njabootu Cheikhul Khadim di leen teg ay kaddu yu ñaaw. Nii leen ko defee. Beneen bi ci desit bokk na ci moom moomee njëkkoon nañ ko sax convoqué.
Waaw.
Ba mettre ko en garde moom.
Waaw.
Ni ko arrêteel. Gannaaw ay plainte yu bari yuñ ko indil. Gannaaw aussi ay boole yu bari yuñ koy boole. Jàppal ne nag fi ñu tollu tembe ma nga ca garde à vue fa nga xamante ni rek mooy ca brigade bu Saint-Louis. Foofee lañ ko teg loxo ci kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Lii moo ci am waxal.
Nañ mu indi laat Libération.
Dañ ma indi laat Libération.
Libération ngi nii kay.
Il faut que am na Sénégal, am na loo xam ne waruñu koo foowee, waruñu koo caaxaane. Xam nga fi may waxee. Kon bàyyi ma yem foofu.
Non, man dama ciy wax. Xam nga lu tax? Maa xam nga ni genre yi nii mën nañ tar réew.
Loolu fa laa bëggoon ñëw sax de.
Genre yi, maanaam xam nga dañuy wax affaire de ethnie, séeréer bi, pël bi, taal na réew. Maanaam ay affaire de ethnie, affaire de kenn ku ci nekk la nga doon. Mais kenn ku ci nekk la nga gëmit taal na réew.
Lan lañ lay wax? Ku la xeebal sa sëriñ, xeebal, parce que lii xeebal sëriñu jàmbur la.
Gëmal la nga gëm.
Tari xew lëmm.
Baal nit ki mu gëm la mu gëm, li mooy dëgg. Mais dama jàpp ni yenn yi reewande la, benn reewande la. Mag bu jëm yar sab sikkim ba mu toll na mu toll, nit ñi prévenir la, nit ñi mettre la en garde, ñenn ñi ni la am moytul, bàyyil, nga lànk. Heure boo xëyee suba, comme kay waxukaay dafa yomb, jël sa téléphone bii, dugg ci TikTok bële, def sa live foofu, di jël pas-pasum jàmbur, di ko di teg ay kaddu yu ñaaw, di ñàkk a gëm la mu gëm. Loolu dama jàpp ni reewande mënu koo weesu. Te gis nga Sénégal dañoo war a, gis nga dañoo war a yaru. Gis nga yaru lu mu la may, ñàkk a yaru mënu la koo xay, mënu la koo xaw ma yaru lum la may, lum la may la ñuy wax. Ñàkk a yarum Mën na la koo xañ.
mën na la koo xañ.
Parce que ban intérêt nga am? Yow waxal ci leneen, wala amoo ci leneen loo wax. Soo amul loo wax, da ngay noppi. Man loolu laa gëm. Mais topp ci diinab jàmbur wala nga topp ci tarixa jàmbur yi ci yëkkati ay kàddu loo xamante ni tey bu si police amul woon, menace de mort dugal nañ ko ci. Et menace de mort fu mu amee, fu daje amee, bakkan dina dot wala deret tuur. Et bu boobaa ñi fare fii mën nañoo jug, ñi fare fee jug, ñu indil ñu coow loo xamante ni ñun attewuñ ko, te attanuñu ko, te taluñu ko. Mënuñu fee nekk di xeex góor jigéen, wàllum tarixa bëgg fee judd ci benn nit wala benn ñaari nit boo xamante ni ñoo ko fi bëgg a indi, duñ ko nangu. Beneen bi ci des, ñun ñoo xeexul, ñun ñoo xeexul. Ku nekk la nga gëm, gëm ko. Gis nga nit ki mën nga toog sax ci di nekk, mën nga gëm la ngay gëm, loolu yow la intéressé, ci sa biir xol nga ko gëm. Mën nga wax ba jóge fa ngay waxee sax te kenn du xam yow fa nga bokk. En tout cas ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ku ci nekkul jullit chrétien nga. Mais li lan mooy problème bi? Te kenn ku ci nekk am nga sa gëm-gëm, kenn ku ci nekk yaa ngi topp sa gëm-gëm. Mais léegi dangaa bëgg daal nit ñi bàyyi seen gëm-gëm, ñëw fekk si la si sa gëm-gëm, ni sa gëm-gëm moo baax, kee gëm-gëmam moo baaxul. Léegi ñun ni ay nit kese, ñun dañoo nekk pour àtte, dañoo nekk juge wala ñu nekk procureur wala ñu nekk Yàlla ba ni ñun ñooy àtte kenn ku ci nekk ni gëm-gëm bi nga gëm baaxul, sama gëm-gëm moo baax, moom nga war a ñoo fekk si. Yenn yi reewande kese la, du leneen. Eh, dafa mel ni moom sax moom dafa bëggoon dem kaso, parce que bii mooy ñaata yoon ñu lay woo di la bàyyi nga dem, bàyyil, arrêteel, watawat boobu ba léegi ñu ngi la koy wax, abaana gas yi nga lànk ni doo baax. Soo demaatee lañ la doon tere nga di ko def, yenn yi ñaawalaate la sax. Léegi boo demee ci tàngaay bii nga xamante ni fi ñu tollu tembe tàng jër la def, ñu yóbbu la ci Saint-Louis googu, nga dugg ci paquetage yi, boo génnee di nga liggéeyante lu son yoon nekk, di nga dugg loo maîtriser. Man Sénégal daal xaw ma man ban yan ñàkk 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 xam-xam moo fi am. Mais boo amul loo wax, yaa xëyti ma laa daal doo noppi. Mais yow daal sa débat yëpp da nga koo bëgg a kii moo gën kii, kee moo gën kële, kii kii la gëm, kee kam gën baaxul, kee lii, kee laa, di toog di wax ci sëriñu jàmbur loo xamante ni xamoo ko, xam lu woo ko ba muy dem di liggéeyal la muy liggéey ba suñu borom di ko may lii mu ko may, fekke woo. Après yow nga bëgg a ñëw ni yaay wax ci kooku.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen noonu sunna yi def nañ seeni mënin, mooy takkal ay bokk, sosal leen, montal leen ay dossier, montage, copie collé, dem yóbbu ne ñii dañuy saaga, dañuy saaga sëriñ yi, dañuy saaga suñu kilifa. Noonu la ñu def ak Masseck Sarr, comme nuñ koy defee rek. Alpha day saaga sëriñ yi, diw day saaga sëriñ yi, diw day saaga sëriñ yi. Lu ñu tuddee saaga sëriñ mooy nga taxaw nga ne seen sëriñ daa juum, loolu lañu tuddee saaga sëriñ. Waaye ku xam Masseck xam ne Masseck du kuy saaga sëriñ. Jël nañ benn audio monté ko, benn bayfaal bu yéegoon ne barki tudd sëriñam, ne barki sëriñ diw, teg ci saaga. Masseck ne ko sëriñ diw ba pare saaga. Masseck ne ko sëriñ diw saaga. Masseck jaaraat ci lu mu wax, ne ko loolu nga ne sëriñ diw pare nangam. Ñu jël loolu dagg ko Ne dafa saaga sëriñ bi ak seen yeneen i montage yoo xamante ni def nañ ko. De source sûre nag, ay kilifa, ay sëriñ ñoo woo procureur, ay sëriñ ci tarixa boobu ñoo woo procureur. Procureur daal di autosaisir. Ci kaw la jógee, nekkul ab plainte, nekkul dara, maanaam jaay doole la, comme ñoom nuñ ko daan defee. Jàpp nañ ni ñoom ñooy majorité, di jaay doole, te jàpp nañ ci loolu la ñu mën a freiner sunna bi. Xam nga, da ngeen di xool ñi ngeen fi jàpp yëpp, tëj leen, lan la wàññi? Bal li ngeen di bañ dafa gën a yokk. Man du ma changer yota, wallahi al azim, yota ci li may daawaa du ma ko changer, yota du ma ko changer. Maanaam sëriñ yu juum, ma ne sëriñ bii daa juum, indi addil la, weddi ko ci Alxuraan ak sunna, du ma ci changer yota. Yenn mbokk yi tamit yaakaaruma ñoom ñu reculer ci yota. Voilà, comme mbiru Masseck Sarr mooy fu ñu jaaroon rek manipuler, xëy jël seeni journal fay leen journal yi tamit commencé naan l'insulteur de kii naan, comme nuñ koy waxee rek. Ñoom saaga mooy nga critiquer seen sëriñ, ñoom loolu la ñu tuddee saaga. Te beneen mooy Mame Balla mi, seen waa ji ñu naan dafa dof ak wérul, kii dafay taf ay kilifa, daggal leenu aw saaga, saaga direct, ne diw ak diw, ne yéen, mu tudd benn benn communauté lëmb la tudd, yéen ahlu sunna, yéen seen nangamtaan, mu wax lu bon. Ba tey procureur autosaisirul, mbokk yi plainte nañ ko, ba tey kenn woowu ko. Waaye Masseck dañ ko montel dossier rek, taf taf rek ñu woo ko. Waaw, comme gis ngeen, mu ngi noonu. Waaye nag Masseck, loo leen mën ba mën ci moom jaay ko doole, leen koy tëj benn quelque après ngeen génnewaat ko. Soo ko génnewaatee, moom laa mi ñoom day waxaat. Loolu freinéwul ñeent, amul dara lu muy yàq. Waaw, di wax mbokk yi nag, am na benn audio boo xamante ni dañ ko defoon ci ay benn groupe ci quelques mbokk. Audio bi fuité, gars yi jàpp ni ay espion ñoo nekk ci biir. Déedéet, du espion. Benn mbokk bëgg lu baax moo jël audio bi dugal ko ci benn groupe pour ñu taxawu mbokk mi. Léegi nag ñoom foofu lañ ko jëlee, foofu lañ ko fare, waaye nekkul ay espion yu rax mbokk yeeg yooyu. Non, non, mooy audio bu ñu doon sàkkul mbokk yi pour jël avocat ak yooyu naam pour mbokk mi, mais nekkul espion quoi. Benn mbokk bëggoon lu baax rek moo ko jël dugal ko ci benn groupe, ñoom ñu fore ko foofu. Comme ñu ñaanal mbokk mi Masseck Sarr, noonu la fa demee. Dañ ko bëgg a jaay doole fu mu ne nii, waaw, ba tëj ko. Instant yi nag démb lañ ko audité, ñu ne nañ ko àggali tey moom avocat bi. Ngeen ñaanal ko Yàlla, te liggéey bi day wéy di continuer, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.